Dañ leen di proposé ngeen bañ a jox affaire bi jigéen, waaye pour sperme bi, nan ngeen koy def bu ngeen nan leen lañ leen koy def loo bu ngeen ñëwee?
Bu ñëwee léegi dañuy sumeeku, maanaam bu ñu sumeekoo nii, ñu ni léegi da ngeen di takk seen bët. Léegi bu ñu takkee suñu bët, ñu def seen, am na ñoom ay signes yoo xamante ni dañ ko bind si buntu bi. Léegi ñun loolu la ñuy def ba pare, suñ ko defee ba pare, léegi après ñu jàpp suñu kii bagage yi di ci fa di ci fa di ba affaire yi daal di jékki-jékki jóg, ñu commencé ko génne, def ko loo xamante ni bii def ko ci butéel, ñoom ñu tëj ko daal di koy yóbbu.
Léegi buñ ko yóbboo, ndax jot ngeen a xam ndax fii ci Sénégal lañ ko yóbbu wala dañ feneen lañ ko soxla?
Non, Europe lañ koy yóbbu directement. Loolu moom am naa si lu ma leer naa ni.
Xanaa xaalis biñ leen di fay dafa bari?
Waaw, parce que am na booy yoo xamante ni bii dañ doon taxi Jakarta, ñu leen ko daan embauché, mais dañoo dem ba jëndal seen bopp buñ duggee ci loolu.
Kon dafa am xaalis.
Dafa am xaalis trop sax, trop. Man nii sax xam naa ni dafa am xaalis lool lool lool, am na xaalis.
Yaa ngi may wax ni ma 2012 nga ciy dugg, kon affaire bi dafa am contrat wala yow da ngaa dem ba ci biir dugg ci système bi carrément, wala lu tax nga toog fa ba léegi?
Ah non, man li tax ma toog si ba léegi nii mooy que ni dafa am sama benn xarit boo xamante ni bii mu ngi léegi États-Unis, moom moo ma si dugaloon. Léegi moom chaque jour dama koy woo, mu may gëmloo ni ma boo demee daal ba toog ci 30 ans bi ci lañ lay doog a jëndal kër, jox la oto, libéré la nga bàyyi. Mais moom 30 ans la ma wax, te maa ngi ci sama 26 ans, dama xamul nag ma bëgg a xaar 30 ans di fooyee sama bopp noonu, te biir 30 ans yi sañ ma see takk jabar.
D'accord, kon yow da nga bëgg a bàyyi, da nga bëgg a nekk foofu daal di masturbé wu ba fii ak 30 ans ñu doog laa jox kër ak yooyu.
Waaw, ñoom loolu lañ ma wax. Am na ñoo xam ne noonu lañ leen def, mais am na ñoo xamante ni bi ba tey ñoo bokk fi ñu nekk nii ci dëkk bi, mais ñoom amuñu doom.
D'accord, léegi ci biir loolu fii ak ñu ngi lay soxla, ñu ngi lay wax ni la na nga fexe ba bul seq ak jigéen, kon defagoo sa xel ci takk jabar?
Non, defaguma sama xel. Et puis man jigéen damay nekk ak moom mu bëgg ma, mais man dama koy bañ. Damay toog ba si yàgg. Am na un jour moo ko benn copain, man ko man xanaa dama am rab, ndax man jigéen du ma ko xemee mukk mukk mukk. Man daal li may xeme mooy que ni man ñoom li may sant rek laay gis pour def ko quoi. Ñu ni ma gars yi boo xasee ba dugg ak ñoom, xam nga da ngay doog a dugg, yaa ngi dégg, ñun ma am na lu ñu la joxoon ni nga naan ko pour dalay aar, ñun ma loolu noonu pour génne sa xel si jigéen la ba yow dootoo fawee sa dootoo foog jigéen mukk, fekk li ñu bëgg defoo ko, fekk libéré wuñ la. Loolu daal la ma waxoon.
Kon yow amoo gel, amoo dara daal, mais bu ngeen ñëwee foofu dañ leen jox jigéen ngeen sëy ñoom pour affaire bi mën a génn, wala yéen yéen a koy génne seen loxo?
Ñun kenn ku nekk yaay taxaw, buñ takkee see ba kenn dootul gis sa morom. Xam nga ni bu ñu tëddee rek ñun ñoo nekk suñ, ñun ñoo jël suñu loxo di ko def di ko def. Léegi su génne dañuy wax ni moo ngi génn, léegi ñu ni jóg leen, ñu tekk suñuy bët, daal ñu def leen ko si guddi, léegi ñu def ko, ñu tëj, après ñu sol ku ne dem.
Mais fa ngeen logé wala bu ngeen paree ku ne day ñibbi këram?
Non, ñun ñëpp kuñ pare day ñibbi, mais kuñ soxla dañ lay woo téléphone ne la na nga ñëw ci ni mu gën a gaaw. Après ñun ñu ñëw, des fois oto bi moo ñuy jël si, des fois nii daf may jox xaalis mu ne ma luyeel ay Jakarta, mu luyee 2000 2000, ànd ak booy dem fa.
D'accord, xanaa li ñuy fay dafa cher?
Waaw, man moom xam naa ni wax dëgg yàlla bu dee xaalis na mooma ko, parce que nit ñëw ci man ni ma dama am problème, xam nga, mais tamit dama ne dañ may wax ni ma nit ki boo koy dimbali tamit na fekk moom mu ñëw joxe boppam. Léegi bu ko defee boo yooyu dama leen di jox lu toll ni des fois benn booy seet si ma rek am benn problème, ñu yëkkati benn 50 000 ñu ko am rek. Léegi su ko defee day kontaan, ñun ma fi mu nekk ni bàyyi naa ak sama bopp, foo ma yóbbu ma dem. Su ko defee ma yóbbu ko, mu commencé nekk si affaire yi nag, indiwaat moom bu ñëwee après di indiwaat ay xarit yoo xamante ni ñoo bokk école.
Foofu noonu ay góor kese lañ fay indi wala am na ay jigéen?
Non, am na. Ñun des fois ñun ñëpp dañuy dugandoo salle, mais jigéen ñi côté bële la ñuy dem. Jigéen moo leen di summi, mooy taxaw ni leen nii ngeen di def.
Ah, dafa am ay jigéen yoo xam dañ fay nekk di masturbé wu ñoom tamit ba seen kii yi génn.
Bu dee jigéen la, moom mooy génne, moom mooy dugal jigéen ñi, wan leen ni ñuy def. Mais bu dee góor, góor moo leen di dugal, ñu leen nii ngeen di def ak nii.
Ah, même jigéen ñi dañoo soxla ñoom it seen sperme.
Waaw, jigéen ñi tamit dañoo soxla. Man mi am naa sama xarit bu jigéen boo xamante ni bii man maa ko si dugal yàggul.
D'accord, mais jigéen ña fa nekk, ndax ñenn ci ñoom du ngeen xaw a seetlu ñuy sàkku jigéen ña fa nekk, wala ñoom daal ñoom liñ soxla ci ñoom rek lañ bëgg, après bàyyi leen ñu dem?
Non, ñoom duñ la sàkku, parce que des fois sax am na un jour am koo xamante ni bii buñ ko defee dañu moom góor la sax kooku, xam nga, man maa ko fi indi woon. Léegi après bi ñu sumee noonu jour boobu, man ma war a génne. Léegi bi ñu sumee noonu, après ñu ni ko yow ndax di nga mën a génne? Mu il faut ñu teg ko loxo pour mu mën a génn. Après gars yi ni ko noonu loolu amu fi de. Mu wax gars yi ni ko loolu amu fi. Après kenn ki ni garaaw, mu ni ma léegi jël sa loxo nga teg ko si poojam nga koy raay. Après ma jël sama loxo ma daal di koy teg si poojam noonu, ma di ko raay ba affaire bi waaj a génn, mu ne muy génn, ma tegwaat sama loxo. Loolu rek laa ko gis.
Loolu ku jigéen la woon. Ah, góor léegi muy na góor teg loxo ci poojam ndax mu mën a génn.
Waaw, ndax dañ moom ku góor ki moo ni moom buñ ko tegul loxo du ko mën a génn.
Ah, d'accord.
Après mu def mën ni koo génne. Après si la ma chef bi ni ma jëlal sa loxo nga teg ko si poojam nga raay ko. Après ma jël sama loxo teg ko si poojam ma raay ko. Bi muy bëgg a daandoo mun ma maay daanu. Après ma daal di bàyyi.